Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziar, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di leen ñaanal fan gu gudd ak wér, jàmm ak salaam ak sutura su ànd ak mucc ak mbégte. Di leen baaxee xewal gu ànd ak mucc ak ngëneel. Dem soxna borom kun fay kun, képp ku xëyati rek daal di sëpp ay tànkam. Bu buggee mucc ci bis bi, bu xëyee rek mu ne cëpp sëpp ay tànkam, na wax bismillahi rahmaani rahim. Bu ko defee mu daal di wax bismillahi kablak suba kulli bëccëg maag kuusu tisbaar, teg ci maradaani timis. Bismillahi kablak suba kulli bëccëg maag kuusu tisbaar maradaani timis, daal di ci teg salaamun xawlan min rabbin rahimin, salaamun xawlan min rabbin rahimin, salaamun xawlan min rabbin rahimin, juróom-ñaari yoon. Teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ndeem soob na borom kun fa yakun, Yàlla dina ko sàmm ba bis bi. Ndeem soob na borom kun fa yakun, du ci dee, du ci accident, du ci tàbbi kaso, incha Allahu taala. Baax na, jërë ngeen jëf. Jàmm ju rëy ju ànd ak mucc ak mbégte bi hurmati rasulillah alayhi salaatu wasalaam, barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, barke bépp jàmm bu Yàlla gërëm.